قصائدي قلوب الحملات لنفسي وهي بشر للكملاء.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, xam ngeen ne ñoo ngi dugg wala ñoo ngi ci weeru safar, di leen ci ndokkeel, di ci ndokkeel diiney lislaam, di ci ndokkeel Sénégal yépp. Weeru sunu borom la, waaye weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye weeru Cheikh Ahmadul Xadim, Cheikh Ahmadou Bamba la. Ci 18 safar 1313, tolloog 10 août 1895, ci lañ yóbbu woon Serigne Touba ca Ndar di ko fa àtte. Ba ñu ko àttee, li ñu bind ci seen rapport ne moom la ñu jàpp, ma liir ko ci tubaab, ci français soog koo tekki. Ñu wax ne le Cheikh Ahmadou Bamba est arrêté à Djewol, actuelle région de Louga, par un détachement des autorités coloniales françaises. Il est exilé après un procès. À l'issue de ce jugement sans appel, le conseil privé décida à l'unanimité, après avoir entendu les rapports de M. Merlin et Leclerc et fait comparaître Ahmadou Bamba, qu'il y avait lieu de l'exiler au Gabon jusqu'à ce que l'agitation causée par ces enseignements soit oubliée au Sénégal. Kon loolu lañu bindoon, loolu lañu mébatoon, loolu lañu yéene woon, loolu lañu ko àtte. Muy nañu ko génne réewam, yóbbu ko Gabon ba nit ñi fàtte li mu doon jàngale. Bokki jullit yi, 1895 ak léegi 127 at. Ndax fàtte nañ li ñu Seexul Xadim daan jàngal? Ndax njàngalem Sëriñ Tuuba réew mi fàtte nañ ko? Ñoo ngi nii di jublu ci bis boo xam ne àdduna bi yépp danañ ci bàyyi xel, réew mi yépp danañ ci bàyyi xel, jullit ñépp danañ ci bàyyi xel, di bàbbeeku di dem di ko santale. Te moonte di gis ngeen 100 at ak nangam ci ginnaaw, lii la colonisateur français bi mébatoon, muy fexe ba ñu fàtte li mu doon jàngale ak li mu doon woote, muy siraatal mustaqim, yoonu sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon ñu teg ko natt yu diis, génne ko réew mi 7 at yoo xam ne ma nga Gabon, tàqale ko njabootam, ba kenn ci njabootam di wayjuru borom penc mii, di wayjuru Serigne Moustapha Bachir, di wayjuru xalif général des mourides tey, muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa, muy Serigne Bassirou Mbàkke. Ci at moomu la ganee àdduna, muy 1895 googu bi ñu àttee sëriñ bi ba di ko yóbbu ba mu génn réew mi, nga xam ne ba muy dem sax dafa batale woon ne gan gi ñëw sama ginnaaw su feeñee nañu, su dee góor nañu ko tudde Muhammadul Bachir. Nee ñu sax maam Cheikh Ibrahima Fall moom ba mu déggee loolu, ba mu amee tuut tànk bu góor, da ko daal di tuddee doomi Serigne Touba jooju nga xam ne ñëwagul ci àdduna. Kon Serigne Bassirou moo am turandoo woo xam ne moo ko mag, ndax maam Cheikh moom daf ne tur wi Serigne bi njëkk a wax muy góor, ndax daf ne su dee góor nañu ko tuddee Mouhamadul Bachir, waaye su dee jigéen nañu ko tuddee Soxna Fatima wala Soxna Khadija. Turi njabootuk Seydina Muhammad googu kenn ci ñoom la. Waaye maam Cheikh moom ci yàqin gu mu amoon ci sëriñ bi daf ne ka mu njëkk a tudd de góor lay doon kon, ndax loolu la Yàlla namm. Kon man su ma amee doom ju góor danaa ko tudde Mouhamadul Bachir te ñëwagul àdduna. Kon tur wi rekk muy wundu di wane pas-pas bi sëriñ bi amoon ak kóolute gi mu amoon ci sunu borom ak leer gu ko leeroon ne mi ngi liggéeyal Yàlla waaye dana dellusi, ndax daf ne woon gan googu ñëw nañ ma lebal luñ ko terale, su ma ñëwee dinaa dellu, su ma ñëwee fay ko. Kon loolu wane woon na ca saase rek ne amoon na yaqin ci ne dana dellusi. Waaye dafa wax teg ci ne Nañ ko tudde Muhammadul Bachir, muy tur woo xam ne turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, muy l'annonciateur des bonnes nouvelles, mooy ki nga xam ne day ñëw di bégale ku ñuy teg nattu, di la génn sa réew, di la tàqaleeg sa njaboot, nga ne sama doom nañ ko tudde tur woowu. Kon kooku ku amoon kóoluteef ci boromam la subhanahu wa taala. Bokki jullit yi, bis baa ngi noonu kon ñu di ko séentu, muy 18 fan, ndax bi mu jógee ci nattu yu Gabon yooyu tegaat nañ ko fi yeneen nattu, ndax amul ci réew mi lu mat at ñu génnewaat ko réew mi, ndax Yàlla dogal mbooloom yépp fàq wut siwaat ko, tubaab yi tiitaat ci moom, yóbbuwaat ko Mauritanie, mu am fa daanaka 5 at, muy déportation. Ginnaaw bi ñu yóbbu ko Thiéyène Jolof résidence surveillée, ginnaaw bi ñu indi ko Njaareem résidence surveillée, ba fa la wujjee boromam subhanahu wa taala. Bokki jullit yi, kon bi mu nekkee Njaareem bis ci la woote ne 18 fan day mi ngi waaj a ñëw, mooy bis bi nga xam ne ci la sama natt yu tàmbali woon, waaye nag ci laa amee lépp lu ma am. Ndax bari na ñoo xam ne suñuy màggal bis dañuy seet bis bu neex, bisu bànneex. Ñu bari sax defe woon nañ ne bisu màggal gi mooy bis bi sëriñ bi ñibbisee ci tukki bi, waaye déedéet, mooy bis bi muy jànkonteeg natt yi, mooy bis bi muy dem, bis bi ñu ko àttee di ko génn réew mi, mooy bis bi muy màggal moom. Kon mu wax ne bis boobu sama natt yi tàmbalee ci laa amee lépp lu ma am. Kon su bis bi dellusee, ku mu fekk ci kaw suuf te sama mbég di sa mbég, nag ma santale sunu boroom, ndax sama cant man dong doyatu ci. Kon cant googu mu woote woon, ba mu ko wooteeg léegi ëpp na 100 at. Ba mu ko wootee itam benn gàtt lañ ci def. Mu waxoon ne li dale ci ginaar ba ci gileem, lu ci waay am bu mu ko xeeb, bu mu ko yéem, na ma ko defal sama cant gi. Kon loolu lañu dëgmal, muy màggalu Tuuba 18 fan ci weeru safar, muy bisu sant sunu borom subhanahu wa taala. Bisu sant nag, Sëriñ Saaliwu radiallahu taala anhu daana wax naan cant mooy berndeel. Te sëriñ bi ca saase ca njalbeen rek dafa waxoon li dale ci ginaar ba ci gileem nañ ma ko ci defal. Kon mooy bisu sant googu, bisu berndeel la, bisu berndeel la, waaye bisu jaamu Yàlla la, bisu jaamu Yàlla la ci tàmbalee ko ci alxuraanul karim, ndax alxuraanul karim moom mooy ndàmb li nga xam ne moom la sëriñ bi fàggu woon, mooy léppam. Te dégg ngeen Cheikh Mouhamadul Muntaxa bi muy wootee wax ne njàngum alxuraan mi su weeru safar teroo rek nañ ko door ba ca bis ba ñu wéyal ko, nga xam ne ay junni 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 kaamil lañuy jàng ci jamonoy màggal gi. Kon màggal gi jaamu Yàlla la, waaye màggal gi itam am na lu mu làmbool ci ay dimension yu bari yooyu xëy na danañ ci dellusiwaat beneen yoon, ci wàllu koom-koom, ci wàllu social, ci wàllu jàmmi réew mi, ci wàllu jaamu Yàlla ni ma ko waxe woon léegi, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne màggal gi làmboo na ko, te lépp di fayuk sunu boroom. Ni ngeen ko gisee ca tàmbale ba de, li laloon ñu di ko génne mooy yóbbu ko, génne ko réewam, ba fàtteloo jëmmam sax nit ñi, fàtteloo njàngaleem nit ñi, waaye lii la ko Yàlla faye tey. Te moonte ñooñu ko doon génne woon réew mi, muy tubaab yi, bi mu nekkee résidence surveillée Njaareem, mujj nañ def seen enquête, def seeni gëstu, ba kenn ci seen administrateur yi, muy l'administrateur colonial Lasselve, bind na rapport boo xam ne wax na ca jeexital wa ne les plus injustes des hommes et les plus ignorants des réalités humaines sont ceux qui avaient porté contre lui de fausses accusations consistant à lui prêter l'ambition du pouvoir temporel. Mu teg ci ne: je sais que les saints et les prophètes qui ont mené une guerre sainte l'ont fait sans disposer de la moitié de la force dont dispose ce cheikh. Loolu la Lasselve bu wax, mu wane ne ñoom dañ koo tuumaaloon ne day bëgg nguur gi, bëgg a jihaat ak ñoom, moo tax Ñu génne ko réew mi. Moom Lassalle bu moom bokk ci ñoom, dem na ba mujj nangu ne ay léewoon dañ koo tooñoon. Ñi gën a injuste, ñi gën a dëng ci jamono ñooy ñi nga xam ne ñoo ko génne woon réew mi, jàppe ko kuy waajal jihaad. Te moonte de xam naa ne moom Lassalle bu mooy wax, xam naa ne yonent yi ak wali yi ak gaa yu baax yi jihaad, liñ am ci kàttan ak doole, xam naa ne matul genn wàllu li sëriñ bi am. Moom Lassalle loolu la bind. Kon nag loolu mooy wane ne tubaab yi nga xam ne ñoo ko tuumaaloon sax mujj nañ setal ko, mujj nañ xam naa ne réccu, ndax seen rapport yu mujj yi lu mel noonu rek lañ ciy wane. Kon bis baa ngi noonu, nañ ko gën a waajal. Waaye bari na luñ xewal loo xam ne war nañ ci bàyyi xel, muy safar yi nga xam ne dañ koy taxawal ngir di ko waajale bis bi. Dëgg la, jàng alxuraan, jàng xasida, jàng xasaayid yi, joxe ay ñam, joxe ay xéewal, lu baax la ci jamono ju mu mën a doon. Waaye nag nit moom lu muy def da ko war a dafa war a gën a jooyal yitteem ci ndigal, jëf joo xam ne dafa tege ci ndigal. Te Cheikhul Khadim moo ñu digal ñu màggal 18 fan ci weeru safar. Waxuñu ñu màggal benn fan, waxuñu ñu màggal ñaari fan, waxuñu ñu màggal juróomi fanu safar. Daf na ne ñu nañu màggal 18 fan. Te moonte da ngay gis taalibe yoo xam ne màggal day ñëw, ñu ne ah man kat awma lu ma def, amatuma lu ma def ci màggal gi, ndax dama koo safare, li ma amoon dama ko def ci weeru safar yi, dama ko safare. Loolu kon kenn xamut lu muy nurool, ndax bàyyi day mel ne dangaa bàyyi farata bëgg a def lu ñu sopp. Loolu kon xel mënu koo nangu. Bokk jullit yi, kon nañu bàyyi xel ne lu ñuy def daal nañ def suñu yitte ci li nga xam ne moo dëppook ndigal li, muy 18 fan ci weeru safar. Jëf ju baax ju mën a doon nag, suñ ko dee def ci safar wala beneen weer, muy jàng alxuraan, muy joxe ñam, muy dimbalante te yàlla tax, su fekkee dañ koy def te yàlla tax, waxtu wu mën a doon baax na, ba ci weeru safar wi baax na. Waaye nag lay ndigal li moom mooy 18 fan yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
هاجت قصائدي قلوب الحملات
للعرش وهي بشر للكملا.